Touré ñoo seeti, voilà, diw diw diw, ne leen ñëw leen ngeen jàpp. Xanaa jamono jooju moom ci diggante bi di nga ne waaw, lu bëri jàll na, mais lan nga koy yeddee ci koo xam te ni démb ak barki démb bi mu ñëwee di ànd ak Pastef waxu leen woon lii? Ànd taxawewu leen nii.
Xam nga man
Tey ñu dem ba xëy na moom mu nekk ci continuité ñoo xamante ne ñoo àndoon démb doon ut, tey ñu war a wéyal liggéey bi ngir ñu doxal, nga taxaw ne déedéet, ñii ay noonam lañ.
bàyyi Ousmane, xam nga man lu ma gën a lool, xam nga lu ma gën a loon ci xam
Ak li mu ne ci kaso bi laa tànnee Aminata Touré.
waaw kay. Waaw, loolu dañ ciy ñëw. Man dama bëggoon ñu jël ko par benn ci discours bi,
Ayca.
Waaw.
parce que xam nga Pastef moom ñi ko bëgg bëgg nañ ko, duñ ko bàyyi. Damaa wax ne ànd ak Sonko fii laa ko waxe woon sans limite, defe naa voyage avion la, amul may ma fii. Waaw, day dem ba taxaw rek ñu wàcc, waaye wàcc fëggal ma ma wàcc amul Pastef. Ñi xam Sonko te mos ko tànn ko muy seenub leader, voyage avion la, amul wàccal ma fii. Apprenti bi du fëgg, amul coxeur bi tax coxeur bi naan arrêt sàngam lañ koy may, amul loolu. Noonu duñ bàyyi, duñ arrière, duñ xalaat. Sonko point. Ku jàpp Sonko jàpp nan la, ku ko bàyyi bàyyi nañ la, ku ko oyofal oyofal nañ la, ku ko tudd duñ la tudd. Dégg nga? Léegi nag question bi nga laaj, dama bëggoon ñu def benn benn discours bi, parce que xam nga
Waaw. Ayca, waaw.
Waaw.
ñi bëgg Sonko bëgg nañ ko, ñi ko bañ ba mënuñ koo xool bañ nañ ko.
Ci allié yi.
Mais xam nga discours politique gu Diomaye tey dafa am nu ma ko gisee, man dama ko gis ne maanaam dafa indi beneen narratif, mooy dafa ñëw pour am benn ab cible, benn masse ci sénégalais yi lay jéem a kar pour nax leen, maanaam toucher leen, maanaam lim yàq ciy jëf mu jéem koo defaraat ci ay wax. Loolu laa gis ci loolu, dama ko seetlu ci discours bi. Bi ma ko seetloo loolu daf maa jural, damaa gaaw jël sama bic dégluwaat ko, point yi mu laal yépp bu ci nekk bëgg noté naa ko te bëgg naa ko ci indil ay tontu, parce que bëgguma benn sénégalais toog jàpp na lii Bassirou Diomaye doon wax tey maanaam mat naa gëm, wax joo xam ne kenn waru koo gëm la, ndax wax ji nga xam ne moom mi koy wax, wax ji wéeru ko fenn.
Bismillah.
Dégg nga, lépp lu mu fi wax ay contre-vérité la, lim wax falsification histoire la. Xam nga tubaab yi dañ ne un criminel toujours à l'alentour des lieux de crime, maanaam boo defee crime lu mu yàgg-yàgg da nga daw dikkaat fa crime ba amee woon taxaw fa.
Ngir xoolaat.
Looloo tax Diomaye taxaw na ne falsifier histoire, falsifier histoire. Waaw, parce que xam na ne mi ngi koy def. Sa conscience moo lay dóor ne la ah, moo tax nga daan falsifier histoire. Diomaye dem na ba mu yàgg mu xam ne am na problème ak valeur, mu naan sàmmi valeur, maay sàmm valeur yi, parce que xam na ne lii muy def ay valeur du ko fekk. Waaw, parce que tey loolu mu nett lépp A ba Z, discours am bi lépp lu mu ci wax ak li am ci histoire bi, ma ne lim wax, lim wax kaw man kay maa lay tàmbalee, dama ne la dama lay wax fi mu tàmbalee
Ci ni ñu waajalee. Ni ñu waajalee ak jële ji ñi nga xam ñooy allié yi. Loolu dara amu ci. Ba mu am seede way. Waaw.
Ayca.
ba baa muy jeexal, lenn laa ci dul weddi mooy 93 képp laa ciy bàyyi, lépp danaa ko dajji sànni, parce que li mu doon wax moom daa bëgg a tabax ab discours boo xam ne amul fenn, bëgg a tabax loo xam ne amul fenn.
Kese. Li si des yëpp danga koo def ca ndox ba.
Gis nga dëkk bi sëñ Abdou Lahat fi dëkk ba jóge fi, nit du na nga waxe na nga jëfe nga mel. Ñun dañuy xool ni déglu say wax, natt say jëf. Waxi kese nag legatu kese naxul yi bëy, wolof njaay koy wax. Kon ñun ay njàccaar lañ, ay Baay Faal lañ, dañoo xàmmee ker ci guddi, kenn mënuñoo nax. Diomaye nag dafa dem toog ba xam ne gis na fi mu dugg, gis na ko de. Diomaye moo la gën a xam ne dafa am prison boo xam ne askanu Sénégal dañ fay tëj képp koo xam ne ab traître nga, moom xam na ko, te prison boobu lay daw ku ko fa tëj. Moo tax tey mu génn di wax. Xam na ne dafa am barab bu kawe bu askanu Sénégal dencal képp koo xam ne nit ku dëggu nga, doo jamais nga trahir sa askan. Gis nga am na góor gu dëkk Ndengleer ci bi ñuy xëccoo affaire Babacar Ngom gi, bi mu ne dañ maa ger ma bañ. Gis nga sénégalais yi niñ ko bëggee paa boobu, mu ni mbumu woyof la am, boo demee sax amul oto, Boo demee sax amul kër, boo demee sax amul lu muy ndogoo tey, mais wàccuwaay wu rëy la am ci xolu sénégalais yi.
Waaw.
Mais parce que jàpp nañ ne kii dafa diiñ, kenn du ko ger, te dara jëralu ko mu jaay ngorom. Jomaay xam na société Sénégal ne dañoo am kaso bu ñuy denc traître yi, mais dafa am àjjana juñ dencal gor yi. Mu am ñaar yu mu bëgg a boole nag, mooy bëgg a wor, bëgg a doon gor. Mënta nekk de. Wor ak gor, gor du wor, ku wor doo gor.
Nee na bëggut a war, moo tax muy ànd ak coalition bi.
Ma ñëw rek, ma ñëw rek, ma ñëw rek. Moo tax wor ak Yàlla fal ma ak valeur yeeg histoire li mu ko fa wax bari na lool, parce que yooyu la amal problème. Boo gisee mu taw daw génn tey, moo créé ndaje mi.
Moo ko créé.
Moo sàkku ndaje mi.
Dafa bëggoon a wax wala?
Dafa yëg ne mi ngi dugg ci kaso. Jeeg jaa ngi naan yaay Sonko, yaay Sonko, yaay Sonko. Yow mi tànn sa xarit dénk ko réew mi mu wor la.
Waaw. Waaw.
Boo demee ci sareet yi, boo cëppeeloo bañ a fay, ñu ne bu ma jomaay yow looy def nii? Ku nax nit ñi ne ko yaa ngi may jomaay, xam na ko. Moo tax mu génn di wax nit ñi ne wor amul.
Mais loolu mi ngi ñaaw en tant que président. Ma ne loolu mi ngi ñaaw ci moom en tant que ku jiite réew.
Ah, mais nit ñi, waaw, moo tax xam na ko. Bi mu gisee na mi ngi dugg fu baaxul, looloo tax mu génn di jéem a kar dégg-déggu nit ñi. Léegi nag yow bëgg ngaa doon gor, parce que gor dafa neex Sénégal. Woyefal mbubb, defal lépp, nekkal gor. Xoolal, da ngay siggi. Waaye doon jaam wala nga doon jëf jëfi jëf joo xam ne du jëfi dara ci réew mii ci Sénégal, boo ko defee dafa am fu ñu lay dugal. Loolu société bi noonu la tëddee. Dafa am fu ñu beral jaam ñi, am fu ñu beral gor ñi, am fu ñu def jëf ju rafet ji nga dee ba am junni at dañ koy nettali. Nga wor, dafa am kaso bu ñu lay dugal. Loolu Sénégal moo tëddee noonu. Léegi sunu président bi mu liiree ne Sénégal kat boo fi doonee gor dafa am wàccuwaay wuñ lay jox, mu ne ah, bii de bëgg naa ko. Waaye nag da ngay nangoo muñ yu neex yi nga jàkkaar lool ba doo wor te doo jaay sa ngor. Loolooy tax nga mën a dugg ci nga mën a dugg fu wàccuwaay woowu sénégalais yi joxe. Moom nag parewul pour muñ nguur ja, maanaam mënta muñ nguur ba mu jaral ko mu dem di wori, te mënta muñ wàccuwaay wi sénégalais yi joxe. Ñaar yooyu nag mënta nekk. Moo tax mu bëgg a taxaw ci digg bi di nax nit ñi,
Dina yomb.
di falsifier histoire yi.
Est-ce que dina yomb?
Mënta nekk, ñaar yëpp benn du ko ci am. Prix bi mu war a fay moralement fi, billahi wallahi watallahi, barki Ahmadul Xadim, fii ba junni at danañ dee ba fàtte ko, turu Jomaay des ci àdduna, kuy misaalu warkat jël ko. Billahi wallahi watallahi.
Bu soppeekoo ci diggante bi.
Ah, bu ko soppi ko, soppi ko na. Histoire a ngi nii, moom kay moo taxaw di def, ñun dañuy jàngat.
Taxul nga wax war gi de ak falsification bi nga wax ci histoire ci koo xam dafa fàttali démb démb ci bi ñuy tabax coalition Diomaye président, ci bi ñu tasee parti bii di Pastef, nañu def ba am récépissé bi ba ñu dem ci ay élection ñu dégg wiiw.
Dama ne dama lay wax ba pare, moom damaa bëgg, man damaa bëgg, moom damaa bëgg, dama ne moom damaa bëgg moom Jomaay dina ma seetaan. Dama ne la, dama ne déglul ba xaaral ma fa rek. Dama ne moom Diomaye Faye dina ma seetaan,
Ah, mi ngi lay seetaan, xam naa.
c'est normal. Billahi wallahi watallahi dinañ dee ba des def junni at nit ñi di ko waxtaane. Képp ku tuddati warkat fii ba Chine da nga ne diw comme Souda rek ba mu waree Jésus Christ 2000 ans def na ko ba boo nee war rek sa xel dem ci moom. 2000 kilomètres mat na ko, boo nee war sa xel dem ci moom. Ñun fekke wuñ ko, fekk 2000 ans la dañ koy wax ba tey, parce que wor doomu aadama da koo bañ.
Oui.
Gis nga, Yàlla dafa rëbb workat. Maanaam ñett nekk ci àdduna: Yàlla, maanaam jaam bi wor ak jaam bi dul wor. Yàlla bëggul workat, du ko yónni, du ànd ak moom, te fu mu ko fekk rëbb ko. Workat doo gis mukk workat buy dénk wor ab workat. Ku dul wor it bu xamee ne kii day wor du ànd ak moom. Wor kenn bëggu. Léegi nag ndax Jomaay daa wor ak ndax daa warut, histoire a ngi nii sunu kanam. Léegi nan ñëw ci
Allié yi
alliés yi
Ak coalition bi.
ak la mu wax ci histoire boobu nga ni du am
ak coalition bi. Li mu njëkk a wax mooy
Waaw.
danoo tas Pastef, kon Pastef falu ko. Nañ ñëw ci benn par point par benn.
Waaw.
Danoo tas Pastef, man Pastef faluma. Waaw, nu mu tuddati, dañ ñoo sarax ab récépissé.
récépissé.
Donc yooyu mu wax lépp weddi naa ko,
Ci naka?
Loo ciy teg?
parce que moom kaso la ko fekk, may ma fekk naa ko. Gis nga récépissé, Moussa Ndiir bokk Pastef France, ñëpp a ngi may dégg. Cheikh Thioro Mbacké bokk Pastef Touba di coordonnateur ba, mi ngi may dégg. Aline Gueye nekkoon coordonnateur États-Unis, Nekk directeur u Petrosen, Petrosen